Yi ñu fas yéene dugg ak yéen tey ci xazwatu Badrinil Kubra, ñu gën ko miin ci xare Badar. Tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ni am na benn caravane bu jógee Sham jëm Makka. Yoon bi nag yeblewul, ndax yoon yu njëkk yëpp dafa yeble, waaye yoon bi moom moo génn ak boppam. Moo tax ñu ne alima annabiyu anna qafilatan tijariya kabira qaadima min alsham fi tariqiha ila Makka, wa kaana ala ra'siha Abu Sufyan bnu Harb wa yaxrusuha 30 aw 40 rajulan min fityaani Quraysh. فاعتزم النبي صلى الله عليه وسلم أن يعترض طريق هذه القافلة، فلبى دعوته 313 رجلا. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu xamee ne am na njëgg mu jógee Syrie jëm Makka, te alal ja ca nekk di alalu waa Makka, di alalu yéefar yi, te alal ja bari lool, ca la ne kon nag na dem kar njëgg moomu pour mën a jël alal ji, ndax su ko jëlee dana yokk seen doole, ndax seen doole wàññeeku na ñoom jullit ñi, ndax alal ja ñu amoon Makka, waa Makka dañ ko këf na nangu ko ci ñoom, génne leen. Kon pour ñu mën a fayu ñoom itam, nanu kar njëgg moomu jóge Syrie pour mën a nangu ñoom itam alal ja ca nekk, pour mën koo dimbandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy génn, am na kuréel bu takku ci jullit ñi, ci wàllam Ansaar ak muhajirun yi, am na ñu ci génn ànd ak moom. Wax nañ ne njëgg moomu nag Abu Sufyaan moo ko jiite woon, njëgg mi nga xamante ni ñoo di yéeféer yi mag yi jëndi woon marchandise Syrie, doon def commerce. Abu Sufyaan moo leen jiite woon. Yonent bi keroog bi muy génn, ànd naag ci wàllam Ansaar 227 soldaar. Mu ànd ak waa muhajirun lu tolloog 86 soldaar. Soo boolee 86 ak 227, daf lay daal di jox 313, mu di 313 soldats. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi génn bisu samedi, tolloog 12 fan ci weeru koor. Bi mu toogee Medina nag lu tolloog 50 weer ak 9. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sóobu na yoonu Badar, ndax xam na ne fa la gaa yi di jaari, ndax yoon woowu moo jóge Syrie jëm Makka. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dee génn, bàyyi na nag Medina koo xam ne moo ko fay wuutu, garde dëkk ba, ba pare itam di jiite ca jumaa ja. Keroog benn silmaxa la fa bàyyi, di Abdullah ibnu Ummi Maktum, silmaxa ba nga xamante ni moom moo taxoon Yàlla doon ko yedd ci suuratu Abasa. Moom la bàyyi Madina, mu jiite dëkk ba, ba pare di jiite nit ñi nag ci waxtu julli yi. Badar nag barab la bu nga xam ne aw yoon la woo xamante ni tukkikat yi ak commerçant yi fa leen daan jaar pour mën di dem Syrie. Digganteem nag ak Medina toll na ci 160 kilomètre. Ñu ne keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dee génn, nee na daaba ya mu war, waaw, daaba ya mu àndal ñaari fas la ak 70 gëléem. Wax na ni itam gëléem ya ak waruwaay yooyu dañ ko doon awante, ndax comme ñoom 313 lañu, ñoom ñëpp mënuñu war, ñii dañ doon dox, ñii di war, wante nag dañ ko doon wuutante: bu kii waree kilomètre wàcc, keneen yéeg, kilomètre wàcc, keneen yéeg. Su ko defee léegi ñii di mën di noppalu, soo noppaloo tuuti yéeg, dox, noppaluwaat tuuti Dox noonu leen ko doon defee ba àgg Badar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waruwaay bi mu yoroon doon na ko awanteeg ñaar, doon na ko awanteeg Ali ibnu Abi Talib ak Marthad ibnu Abi Marthad. Wante wax nañ ne ñooñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon bokk ak moom waruwaayam, seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak worma bu ñu ko ormal tax na ñu ne ko: "Ya rasulallah, nahnu namshi ank." Ñu ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, ñun daal dañu la bëgg a bàyyee rek mbir mi, bàyyi la waruwaay wi nga war ko te ñun ñuy dox, ndax daal jekkul ñuy séddoog yow waruwaay wi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca yar ba ak ñeewante ga ak xolam bu sell ba, geestu na leen, wax leen ne leen: "Ma antuma bi aqwa minni wala ana bi agna anil ajri minkuma." Mu ne leen: "Ah, yéen di ëpp leen ma kàttan ci dox, ni ngeen mën a doxe noonu laa mën a doxe." Mu ne itam yiwu Yàlla bi ngeen di wut ba préféré dox ci bañ a war, yiw boobu lay wut. Kon nag bàyyi leen ma def ni yéen, di war di dox, ndax itam am naa kàttan ni ngeen ko amee, te itam bëgg naa yiwu Yàlla ni ngeen koy wute. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu doon junj foofu rek moo di wàllu égalité. Dafa bëgg a wax ne nit ñëpp a yem, nit ñi ci ragal Yàlla rek la ñu gënante. Ba tax na itam lim leen doon gën gën yépp, nekk itam ab yonent bu nga xam ne Yàlla yónni na ko ci ñoom, kenn ku ci nekk yonent bi gënal la sa ñaari bët, teewul itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen delloo teraanga googu. Mosul woon a nangu mukk ne moo leen gën. Waaw, mosu ko woon a nangu ci biir, mosu ko woon a nangu ci biti. Moom daal nee na: "Annaasu sawasiyatun ka asnaanil musht, la fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa." Nee na nit ñi daal ci ragal Yàlla la ñu gënante. Mu mel ni kon muy ku mu mën ci doon, bul foog ne mukk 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 moo la gën. Feek mu ngi jël ngëneel di la ko wan ne la maa la gën, bul nangu mukk ne moo la gën, ndax yonent bi gënoon na nit ñi te mosu leen ko wan. Ñu ne yonent bi génnam googu Abu Sufyaan yëgu ko woon, ndax dañ leen bëggoon a bett rek ne rinkim ci seen kaw, jàpp leen, nangu alal ji, jàpp ci ñoom ay prisonniers yu bari. Wante xabaar bi raam na ci suuf ba àgg na ci Abu Sufyaan. Abu Sufyaan yëg na ne yonent bi génn na pour kar si njëg li, nangu alal ji. Nee na foofu nag la Abu Sufyaan ciite, daa di wax ku ñuy wax Damdam, mu fay ko xaalis, ne ko nag: "Dama bëgg nga daw gaaw demal ma Makka, teggil yoon wi nga daw demal ma Makka. Soo demee nga waxal ma Abu Jahlin ak waa Makka ne leen yonent bi kar na ma, nangu na alal jama yoroon." Mu ne ko nag soo ko dee wax nag, na nga deedeelu, na nga mettitlu, mel ni dañ laa dóor ba ngay bëgg dee, xottil say yére ci kanam ak ci ginnaaw, xottil sa noppi waruwaay giléem gi nga war, daggal nopp yi ba muy nàcc, wane ne daal mbir mu metti seeni mbokk ya tukki woon jëndi woon marchandise Syrie ñu ngi koy jànkuwanteel, te kenn tegu leen ko lu dul waa kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damdam mi nag moom seytaane bu rëy la, ndax nii ñu ko waxee alal tax na ba mu demee fen na fen wu rëy, ndax ñi kenn gisagu leen, kenn jàppagu leen. Waaye comme xabaar bi siiw na ba agsi, pexe mii la Abu Sufyaan tëral, moo tax Damdam daw na nag jëm mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ak i saxaabaam, ñu di 313, tolloog limu ña àndoon ak yonent Yàlla Daawuda ca xare Taaluuta ba ak Jaaluuta. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam génn na, waaye Abu Sufyaan ku amoon xel la te rëyle ko te muus lool, ndax comme moom moo doon njiitu njëgg moomule, daan na leen jiitoo ay kilomètres pour mën a xool yoon wi, lu ci nekk ci ay danger mu mën a tourner wax leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba fi gaa yi war a def escale, yonent bi ànd ak Sayidna Abu Bakrin radiallahu anhu. Bi ñu ñëwee fi gaa yi waroon a def escale, fi leenu ñëw. Bi ñu ñëwee itam xam nañ ne bu ñu laajee waa dëkk bi ne leen ndax njëg mi jóge Syrie agsi na wala déet, Suñ leen ko laajee, gaa yi daneen xam ne ñii kat ñoo di waa Medina, te li leen tax a jóg moo di kar njëgg mi, nangu alal ji. Loolu taxoon na yonent bi ci xel mu rafetam ak ñoram tax na mu ñëw rek daal di toog ànd ak Abubakrin, toog rek déglu nit ñi, ndax am na loo xam ne danga koy laaj, waaye am na loo xam ne soo dégloo rek xam, jarul laaj. Mu ñëw toog ci biir nit ñi rek, jàpp njàmburam moom ak Abubakrin, wante nag yére yi ñu sol daal rafet na, solin wa itam jekk na ci yiw, ba nit ñi daan nañ doon nañ leen bàyyi xel ndax seen comportement bu yiw. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggee benn waay boo nga xam ne dafa am problème ba am ku muy leb, naan ko: "Man daal dama bëgg nga lebal ma nangam, ndax suba daal la njëgg mi di ñëw wala gannaaw suba. Su njëgg mi ñëwee nag ma fay la, ndax yónnee woon naa ci, am na marchandise bu ñu ma jëndal, te su ñëwee daal danaa la ci mën a fay." Foofu nag la yonent bi yëngale boppam, xoolanteeg Abu Bakrin xoolinu ku koo xam ne la mu doon wut am na ko, moo di ne xam ne ne ñoom njëgg mi suba lay ñëw wala gannaaw suba. Ci la yonent bi nag ànd ak Abu Bakrin dem fekki jullit ñi pour wax leen ne leen daal njëgg mi suba lay ñëw wala gannaaw suba, kon nanu waaj. Ndeke naka la nu dëddu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abu Bakr, ca la nag Abu Sufyaan agsi. Bi Abu Sufyaan agsi, daal di nuyoo, waxtaan ak nit ña, ne leen: "Waaw, amu fi ñu fi ñëw di ñu seet?" Ñu ne: "Fii de am na ñaari jëmm yu rafet yoo xamante ni daal yiw nanu lool, ñëw nanu fi waaye waxuñoo kenn. Ñu ñëwee itam dañu toog tuuti rek daal di dem." Wante Abu Sufyaan ko ñoroon la, ndax dañu wax ne Abu Jahlin muus na, waaye Abu Sufyaan moo ko gënoon a muus. Muusu Abu Jahlin dafa ànd ak reewande, waaw, muusu Abu Sufyaan nag dafa ànd ak nite, looloo tax ñu wute. Yàlla dogal bi ñu waxee loolu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan laaj na leen ne leen: "Waaw, ñoom fu ñu toogoon, fan la ñu yësaloon seen gëléem?" Ñu joxoñ ko barab bi ne ko: "Fële la ñu yësal seen gëléem." Mu daal di ñëw ba ci barab bi ñu yësaloon gëléem yi, mu xool fekk fa neefere gëléem. Bi mu jëlee neefere yi daal di koy xar, bi mu ko xaree nag gis ci ay donji tàndarma, ay doomi tàndarma. Mu ne: "Ah, gëléem ñii de waa Medina leen, ñii daal yonent bi la ak i saxaabaam, ndax gëléemu Medina rek ñooy lekk tàndarma, gëléemu Màkka duñu lekk tàndarma, ndax Medina dëkko tàndarma la." Mu ne: "Kon gëléemi Medina ñooy lekk tàndarma, kon ñii yonent bi la ak i saxaabaam." Foofu nag la teggee rek daal di retourné dem ci njëgg ma, ne leen nag suñu jaaree Badar daneen ñu jàpp, kon nag nanu teggi jaari tefes. Ca leen teggi nag ñoom daal di jaari tefes, daal di rëcc nag. Waaw, foofu nag la Abu Sufyaan rëcce. Fekk nag boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam génn na. Wante mbokk yi, yonent bi li ko taxoon a génn moo di njëgg mi la bëggoon a kar, jël alal ji, jàpp itam ñi ca nekk. Wante Yàlla dogalu ko, ndax Abu Sufyaan rëcc na, ñibbi na Màkk. Wante ba tey Damdam àggagul Màkka. Wante lu jiitu muy benn jigéen la woon boo xam ne Abdul Muttalib moo ko jur, kon bàjjan la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ni jigéen jooju mu nga Màkk, gént na gént googu nag Urwatu bnu Zubayr moo ko nettali. Mu ne lu jiitu Damdam di ñëw, nee na ndaw si gént na génn gént gu nga xam ne tiitloo na ko. Gént ga nag, ba mu ko géntee, dafa woo càmmiñam bu ñuy wax Abbas ibnu Abdul Muttalib, daal di ko koy nettali, ne ko: "Yaa axi, laqad raaytu leyla ru'yan afdaatni wa inni axaafu an yadxula ala qawmika minha sharrun wa musiba, faktum minni ma uxaddithuk." Mu ne ko: "Yow sama càmmiñ, guddi gi de gis naa ci ak gént gu nga xam ne tiitloo na ma, te ragal naa ni sa mbokk yi daal bu ñu moytuwul musiba bu rëy dana leen dal." Ba mu ko nettalee Abbas ba noppi, daf ne ko nag na nga ko nëbb, bu ko wax kenn. Abbas daal di koy nettali Walid ibnu Utba, mu di yéeféer bu mag. Walid ibnu Utba itam xarit la woon ci Abbas, moom itam mu dem nettali ko baayam. Baayam nag moo di Utba, bokkoon ci yéeféer yi gënoon a màgg, bokkoon itam ci ñi gën a noonu lislaam. Nee na xabaaru gént googu daal di siiw nag Makka. Ba mu siiwee nag, Abu Jahlin daal di cay jot. Ba mu ca jotee nag, bis Abu Bakrin, maanaam ba mu bis Abu Jahlin mi toog ca Kaaba ga ak kuréel ci ay yéeféer, ñu nga toog di waxtaan, wante ordre du jour bi nekkul woon lu dul waxtaane gént gi nga xam ne Atika gént na ko. Te Atika kat li mu gént moo di ne rek suñu moytuwul ba dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ ca amee ndam. Abbas ñëw ca Kaaba ga di wër, ndax Kaaba gi lu jiitu lislaam nit ñi daanuñ ko wër di ko jaamu. Sina Abbas di wër Kaaba ga, fekk Abu Jahlin mu ngi toog ci mbooloo moomu le. Bi muy wër nag la ko Abu Jahlin séen. Bi mu ko séenee nag la ko woo ni ko: "Yaa Abal Fadl." Sina Abbas dafa bokkoon ci ay dàkkantalam Abul Fadl. Mu ne ko: "Yaa Abal Fadl, ida faragta min tawaafika fa aqbil ilayna." Mu ne ko: "Yow Abal Fadl, soo wëree ba noppi na nga ñëw, dañ la soxla." Bi Sina Abbas wëree ba noppi daa di ñëw, mu ne ko: "Yow Abbas, yéen seen famille kañ la am yonent bu jigéen?" Xam nga Abu Jahlin ku mën a tooñ la. Mu ne ko: "Kañ ngeen am yonent bu jigéen? Léegi daal yéen am ngeen yonent yu góor, am yonent yu jigéen. Waaw, yéen Muhammad ci yéen la jóge, nee na ab yonent la. Léegi nag Atika moom gént na, gént boobu day wane ne moom ab yonent la. Léegi daal yéen seen famille daal ay yonent rekk ciy génn." Wante Sina Abbas dafa réerantal rek, mel ni xamul li muy wax. Mu ne ko: "Maa ngi lay yëgal ne gént googu du tax mukk ñu découragé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fokk mu xam ñun ñooy ñan." Wante keroog wax naa ko Abbas wax yu ñàkk teggin, wante Seydina Abbas itam waxul dara. Gannaaw si gi nag ay jigéenam, te mooy ñi bokk ci Banu Abdul Muttalib, ba ñu déggee li Abu Jahlin def Abbas, te mooy tiiñal ko, wax dal ci kaw famille Bani Abdul Muttalib, ñoom jigéen ñi loolu metti na leen. Ñu dem ci kër Abbas ne ko: "Yow, naka nga mën a bàyyee kàccoor bu mel ni Abu Jahlin muy xas suñuy góor, di xas suñu famille, bay xas suñuy jigéen, nga toog di seetaan te naqariwu la, defuloo benn réaction?" Bi ñu ko yeddee itam, Seydina Abbas mer na. Bi mu meree ne daal am na nag occasion bu nga xamante ni rëcc na ma, waaye danaa ko dabaatal. Fan yooyu yëpp Seydina Abbas mu ngi wut Abu Jahlin ci Makka pour rek nu mu jote ci moom ba gàcc gi mu ko teg ci biiri jigéenam teggee ko. Seydina Abbas nee na bi ma ñëwee fekk naa ko ci biir jàkka ji. Nee na maa ngi nekk ci wetam. Nee na nu ne def naa ko pour rek na Abu Jahlin wax ak man daal ci mbiru gént googu ba ma mën a fayu bu baax, ba mën a dal ci kawam. Nee na foofu nag la ñu déggee benn baat. Nee na baat baa nga yuuxu ca kaw, ndeke moo di baatu Damdam mi nga xam ne moom la Abu Sufyaan yónni woon. Nee na looloo tax li ma bëggoon ci Abu Jahlin jotuma ko. Nee na loolu moo tax itam talatuma Abu Jahlin, Abu Jahlin itam talatuma. Ñu daal di génn jàkka ji nag, daw wuuti xabaar boobu nga xam ne Damdam indi na ko. Damdam bi mu ñëwee gis, nee na gis nañu ne ñaari noppi warwaayam yi mu ngay nàcc, ndax daf ko xotti pour rek ñàngal mbir mi, pour xabaaram gën a duuf, pour daal ay fenam gën a nekk daal fen yu rëy. Mu xotti chemisam, mbubb mim soloon, ci kanam ak ci gannaaw. Mu ngay fëtamu ci suuf sa di yuuxu naan: "Yaa ala Lu'ay ibnu Ghalib, allatimata allatima, amwaalukum maa Abi Sufyaan qad arada laha Muhammadun fi asxaabi wa ma ara an tudrikuha." Mu ne: "Yéen waa giiru Lu'ay doomu Ghalib, seen alal ja gaaw leen jëm ci, Ndax kat Abu Sufyaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kar na ko ak i saxaabaam, nangu nañu alal ja, te itam xeetu mettital bu nekk ñu ngi leen koy teg. Kon nag gaaw leen ngeen dem xettali seenu nit, ndax jàmbaari Quraysh musuta nekk, dégg nga, buqat, mosta ragal, mosta yox yoxi. Kon nag alxawth alxawth, gaaw leen gaaw ngeen dem xettali ji seeni mbokk. Foofu nag la Abu Jahlin jógee, daal di fëgg dënnam, daal di woote ci baat bu kawe ne: yaa ma'shara Quraysh, yéen waa Quraysh ñépp wuy si ko ca pénc ma. Mu daal di def discours bu rëy, daal di wax ne: inna bna Abdallah talama yudallilu abaana wa yusaffihu uqulana wa farra bi adadin min abnaina ila Yathrib, wa Yathrib mawdicun bayna Makka wa Sham, amwaluna maa Abi Sufyan wa 40 min fityaani Quraysh, laqad axadaha Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabuhu wa ma ara an tudrikuha. Mu ne: yéen waa Quraysh, jàmbaari jàmbaar yi, yéen ñi nga xam ne faj gàcce rek lañ leen xame, maa ngi leen di yëgal ni doomu Abdalaay ji, moom sax bëgg ko wooyee Muhammad, daf ne doomu Abdalaay ji, ndax moo bàyyu Muhammad ñoo bokk baay. Mu ne doomu Abdalaay ji de yàgg naa sànq suñuy bàyyi ne nekkuñu woon ci dara, seen diine nekkul woon diine ju wér. Yàgg naa dofloo suñuy xel ne ay nit lañu ñu nga xam ne wéeruñu, suñu xalaat matul, ndax bu matoon duñu jaamu xërëm. Moom de xëy na di woote fii ba jikki mu génn dëkk bi, yóbbaale suñu doom yu bari, yóbbu leen Yasrib. Te Yasrib xam ngeen ne dëkk la bu nga xam ne mu ngi nekk diggante Makka ak Sham. Suñu alal ji nag joxoon neen ko Abu Sufyaan ak 40 waxambaane ci waa Quraysh. Muhammad kar na leen, jël na alal ja. Kon nag li ma bëgg moo di nanu armewu dem nangu ji suñu alal. Keroog kilifa yu bari génne nañu alal joxe ba pare armewu ànd ca soldaar yi war a dem, ba mu des kilifa gu ñuy wax Umayyatu bnu Xalaf. Keroog dafa joxe ngant ne daal moom yaramam neexul, du mën a dem. Wante bi ko Abu Jahlin déggee, dafa ànd ak délégation bu takku ci waa Makka, daal di ñëw ba ci Umayyatu bnu Xalaf, daal di koy yekk lu ne, ne ko: ngay kilifa ci Makka, mbir mu rëy nii am, kilifa yépp mënatuñoo lekk, mënatuñoo naan, ndax gune gu ndaw nar ñoo gàcceel, nar ñoo toroxal, nga bëgg a toog fii ne doo dem fenn, bëgg fee des yaa xale yeeg jigéen ñi. Bu fekkee daal lii nga bëgg, àndu xale gi nii nag, demal nga wuti cuuraay, nga cuuraayu na xam ne jigéen nga fii daal, ku fi des rek jigéen nga. Wax boobu nag jam Umayyatu bnu Xalaf ci xol, ndax ñoom ay ceddo lañu, jom rek lañu xam. Mu daal di jóg nag armé wu nekkoon duma fi des. Umayya moomu nag moom moomoon Bilaal, moo ko doon dóor dóor yu metti. Moo tax ñu ne lam yataxallaf ahadun min ashrafi Makka illa Abu Lahab. Ñu ne kenn desatul nag ci notable Makka yi ku dul Abu Lahab, moom rek moo fa des. Ñi ca des ñëpp ñoom armé wu nañu, fas yéene ànd ak Abu Jahlin. Wante nag ñu ne Abu Lahab mi demul, wante yebal na benn jàmbaar ju ñuy wax Aas ibnu Hisham, moom la yebal. Aas ibnu Hisham itam kilifa la woon, moo remplacé Abu Lahab. La tax nag mu yebal ko moo di ne daf ko yoreloon bor. Aas ibnu Hisham dafa yoreloon Abu Lahab bor. Mu ne ko soo demee remplacé ma, bor bi nga ma yoreel dana la teggeeku. Ba pare itam mu joxewaat amende lu tolloog, dégg nga, 800 ci dërëm, waaye ci dërëm yooyale. Ñu ne waa Makka préparé wu nañu lu tolloog 3 fan, am na ñu ne 2 fan. Ñi amul woon doole, ñi am doole dimbali nañ leen. Ku amul woon jaasi wutal nañ la, ku amul woon fas wutal nañ la, ku amul woon lool lekk. Am na ñoo xam ne génne nañu budget bu rëy pour financer yoon wi yépp aller retour. Moo tax ñu ne mbooloo mu bari ci yéeféer yi jóg nañu Di encourager jullit ñi, di leen ñaax, di encourager yéeféeri Makka yi, di leen ñaax pour ne nañu dem xeexi. Am na ci ñu nga xam ne nag ñoom alal leen Yàlla dénk, ñu ngay jël seen alal di ko génne pour joxe, pour rek dara bañ a manqué ci yoon wi. Wax nañu ne itam lu jiitu ñuy dem, def neen seen yëfi ceddo, te moo di li ñuy tuddee azlam. Waaw, te moo di seet ndax seen yoon dana neex wala du neex. Ñu dem ci seen benn xërëm bu ñuy wax Hubal. Waaw, am na nag nu ñuy bind ci laa ak naam. Bu fekkee bant ba ñu génnee dafa, bu fekkee bant ba laa leen ci bind, mooy seen yoon wi tey du baax. Su fekkee naam leen ci bind, seen yoon wa dana baax. Waaye keroog de ba ñu génnee seeni bant, bant yépp laa moo ci nekk, pour wane ne tey seen yoon wi du baax. Loolu nag correspondé daa di dëggal gént ga nga xamante ni Atika géntoon na ko. Mu mel ni Hubal xërëm la woon ci ñoom, fa la nu demoon lu jiitu ñuy génn dëkk bi pour seet ba xam ndax seen yoon dana neex wala du neex. Waaye mbokk yi, foog naa ne seen yoon neexul, wante moom ku repp kenn mënu ko téye. Takku nanu, ànd nañu ak Abu Jahlin. Am na 12 borom alal ci ñoom, kenn ku ci nekk génne nga budget bu rëy pour yoon wi. Ka ca njëkk moo di Abu Jahlin, ka ca topp di Utba, ka ca topp di Shayba, ka leen ñeenteel di Xakim ibnu Xidaam, ka leen juróomeel di Abbas ibnu Abdul Muttalib. Moom kat Abbas mi bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo jur fóori bu mag boobu ñuy wax Abdullah ibnu Abbas. Wante kon ci début l'islam la, na ngeen ko bàyyi xel, moom Abbas mi. Ak ku ñuy wax Abul Baxtari, moo ko jur, moo leen juróom benneel. Ki leen juróom ñaareel di Zamatu bnul Aswad, ki leen juróom ñetteel di Ubay ibnu Xalaf. Moom mooy ki nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaray. Yonent bi benn nit la masaray, mu di Ubay ibnu Xalaf mi. Ki leen juróom ñeenteel di Umayyatu ibnu Xalaf, mooy ki moomoon Bilaal. Ki leen fukkeel di Nadru ibnul Xaaris, ki leen fukkal benneel di Nabi, ki leen fukkeel ak ñaar moo di Munabbi. Ñoom ñaar nag doom lañu ci Xajjaaj. Ci ñoom la Yàlla wàccee aaya bi di wax ne: inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa yunfiquunaha thumma takunu alayhim xasratan thumma yuxlabuun. Yàlla nee na wér na ni ki gaañ nga xam ne weddi nanu, ñoom de ñu ngay dépenser seen alal pour nangur bëgg a wëlbati nit ñi ci yoonu Yàlla. Nee na wante seen alal jooju de ñu ngi koy dépenser ci ak perte, te itam duñu mën a gañe kenn. Aaya bi dafay continuer ba faw. Gis nga ñuy xeex lislaam di jël seeni alal di ci def, dañuy sonn rek, dañuy dépenser bay bëgg a dee te du mujj fenn. Fokk mu yëkkati kàddoom gi, fokk mu yëkkati kàddoom gi, parce que Yàlla ko garanti. Moo tax ñoom Abu Jahlin ak li seen alal di bari bari yëpp, ak li seeni pexe di bari bari yëpp, taxul ne daal ñoom ñëpp ci perte nga rek leen mujj. Moom la Yàlla nettali ci aaya bi. Ñu ne waa Quraysh génn nañu ànd ak jigéen ña, ànd ak jaam ña, jox nañ leen tabale yi, waykat yaa ngay way, borom baat yu neex ya, waaw, artistes ya daq way génne nañ leen. Moom kay tabarakallahu, cortège bu am solo, Abu Jahlin jiitu ca kanam, jaam ya ñu ngay way, ndënd yaa ngay tëgg, tabala yaa ngay jib, ñu ngay way. Wàccuwaay bu ne fu ñu def escale rey fa ay gëléem. Wax ne ni itam ñoom àggoon nañu ci 90 950 soldaar. Wax na ni itam seeni fas 100 la woon, seeni gëléem àggoon na ci 700, 100 fas ak 700 gëléem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom defe naa ne ay gëléemam bariwul woon, 70 la, fas ya di ñaar. Te yéen woon nag seen drapeau ba moo di Saa'ib ibnu Yazid. Ñuy génn nag di tiitaru, di wane ne am nanu alal, am nanu doole. Yàlla nag di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne ko bu leen mel ni mukk yéeféer yële nga xam ne puukare rek a tax ñu génn di wane seen doole ak seen alal. Danaa leen wan tey ne leen amuñu doole, amuñu alal. Yàlla ne wala takunu kalladina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'aa annaas wa yasudduuna an sabilillah wallahu bima yacmaluuna muxiit. Moo tax ñoom yéeféer yi dëgmal nañu Badar, ànd ak mer mu tar, ànd itam ak yéene bu ñaaw ci jullit yi, ndax foog nanu ne daal bu ñu leen jàppee danañ leen rey ba ñu jeex tàkk. Mere nanu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Wante caravane bii di caravane bi nga xamante ni moom la Abu Sufyaan jiite woon, te moo di njëgg mi jóge Syrie, yore woon marchandise mu bari, ñoom rëcc nañu. Te ba tey mbir mu rëy am na, ndax Abu Sufyaan rëcc na, mu nga jëm Màkk. Abu Jahlin moom génn na pour dabu si, kon juyaloo am na. Léegi Abu Sufyaan daa di yebal ku ñuy wax Qaysub Numri ibnul Qays, mu yebal ko pour ne na dem ci Abu Jahlin wax ko ne ko moom mucc na. Ci nanu te ba tey mbir mu rëy am na, ndax Abu Sufyaan rëcc na, mu nga jëm Màkk. Abu Jahlin moom génn na pour dabu si, kon juyaloo am na. Léegi Abu Sufyaan daa di yebal ku ñuy wax Qaysub Numri ibnul Qays, mu yebal ko pour ne na dem ci Abu Jahlin wax ko ne ko moom mucc na, kon nag aajeetul muy dem, ndax bu fekkente ne rek pour nangu ji alal la tax yonent bi laalu ko, moom mucc na. Te kat moom moo fenoon wax ne yonent bi jàpp na ko, nangu na alalam, ba loolu la Damdam wax si, ba looloo tax itam waa Màkka préparé wu. Wante ndeke moom loolu pexe la woon rek, ndax tiitoon na yaakaar ne yonent bi dana ko jàpp. Gannaaw si gi bi mu muccee nag, yebal na Qaysub Nimru il Qays pour na dem moom wax Abu Jahlin ne ko moom kat mucc na, moom Abu Sufyaan. Wante bi Qays agsee ba ci Abu Jahlin ne ko Abu Sufyaan moom ma yónni, nee na mucc na, kon nag wàññeeku leen. Daf ko xool xoolinu ku mu jëppi, mere ko lool, ne ko laa wallah, laa wallahi la narji'u xatta narida badran fa nuqima thalathan nanxaru aljuzra wa nutcimu altaam wa nashrubu alxamr wa tacdifu alqiyaanu calayna falan tazaalu alcarabu tahaabuna abadan. Mu ne ko déedéet, giñ naa ci Yàlla ne duñu wëlbatiku, duñu ñibbi mukk, fokk ñu àgg Badar. Daneen fa def 3 fan, yóbbaale neen giléem yu doy, danañu rendi di lekk. Mbooloo mi bari na, wante alal ji bari na, lekk gi bari na. Danañu fa joxe ñam, danañu naan sàngara, danañu fa organiser ay show yoo xamante ni ànd nañu ak artistes yu am yu mën a way ak orchestre yu mën a tëgg, danañu tëggal, danañ fa wane jaloore ju rëy ba arab yépp danañu ragal xam ne duñu seen moroom. Qays daal di dellu ci Abu Sufyaan Di koy wax ne ko kat man ba ma demee ci Abu Jahlin daf ma toroxal, wan ma ne ma daal duñu wàññeeku, fokk mu àgg Badar xeex ak yonent bi. Keroog Abu Sufyaan dafa jaaxle, daf ne: waa qawma, hada amalu Abi Jahl, kariha an yarjaa li annahu tarasa ala nnaas. Mu ne woo naa sama toskaréew nit, lii de jëfu Abu Jahlin la, moom de ak mbew rek, ak mbewte rekk ko jàpp, te itam albaxyu manqasatun wa shu'um, mbewte daal nee na ak ndofte la rek, mbewte itam ak wàññant la te gaaf la. Mu ne wat na ci Yàlla ne ñooñu bis bu ñu dajee yonent bi danañu leen rey ba ñu jeex tàkk, ndax xam naa ne kii de nit la ku nga xamante ni am na leneen lu mu àndal. Moom Abu Sufyaan moo wax loolu. Wante lu jiitu soldaar yi di daje itam, am na beneen yéeféer bu nga xam ne mu ngi ci seen biir, géntaat na beneen gént, mu di Juhayb ibnu Silt. Am na beneen gént bu mu gént. Nee na ndax bi ñu agsee ba ci Juhfa, yéeféer bi ñuy wax Juhaym gis na ci ay nelawam benn waay ju nga xam ne dafa ñëw ak fasam ànd ak benn gëléem. Bi mu ñëwee ba taxaw ci kanamam, nee na wax na ko ne ko daal rey nañu Utbatu bnu Rabia, te Utbatu bnu Rabia kenn la ci seen généraux yi. Mu ne ko rey nañu diw ak diw. Waa ji ci géntam benn jëmm moo ñëw di ko wax loolu. Mu ne ko jàpp nañu Suhayl ibnu Amr, ne ko Xaaris ibnu Hisham itam daw na. Nee na am na leneen lu ko wax ne ko man daal foog naa ne su ngeen moytuwul yéen ñëpp danañu leen rey. Nee na maa ngi ko gis ci gént gi, gëléem gi mu yor, nee na am na lu mu ko jam ci baat ba ba deret ja di nàcc, mu yebal gëléem gi ci suñu mbooloo. Nee na deret ja tasaaroo, kenn ku ne ci ñun deret ja laal na la. Loolu nag ma ragal ne suñu àggee xare ji daneen ñu rey. Bi ko Abu Jahlin déggee itam daf ne hada nabiyun axar min bani Abdul Muttalib, ndax Juhaymu boobu mu ngi bokk ci famille Abdul Muttalib. Moo tax Abu Jahlin daal di leen di mel ni ku leen di ñaawal ne beneen yonent feeñ na kat, beneen yonent bu bokk ci bani Abdul Muttalib feeñ na, waayante nag maa ngi leen di yëgal ne ëllëg danañu xam ñun ak Muhammad ñen ñu ëpp doole. Ñii bàyyi leen rek, dañoo lekk ba suur di gént rek. Fekk na boobu Abu Jahlin repp na. Ñu continuer war a jëm nag Badar. Am na benn sëriñ bu ñuy wax Qasim ibnu Thabit moo wax, nee na Quraysh bi nga xamante ni jëm nañu, nee na yéeferu Màkk yi bi nga xamante ni nee na armé wu nañu jëm Badar, nee na am na ay jinne yu ñu romb. Nee na jinne yu nga xam ne ñu ngay yëkkati seeni baat, ñu ngay dégg baat yi ci kaw waaye gisuñu jëmm ya. Nee na ñu ngay wax di way, seen baat yaa ngay yëkkatiku ca kaw waaye gisuñu jëmm ya. Nee na jinne yaa ngay wax naan: adaara alxanifiyuuna badran waqia sa yanqaddu minha ruknu Kisra wa Qaysara, abadat rijalan min luayin wa abrazat faraida yadribna taraiba xussara, fa yaa wayxa man amsa aduwa Muhammadin laqad xaara an qasdi lhuda wa taxayara. Jinne yaa ngay wax ne man de gis naa ne ndaje bu rëy dana am ci Badar, xeex bu rëy dana fa am. Mu ne wante jinne yaa ngay léebu di wax ne dana am nguur gu daanu nag. Ñi foogoon ne seen nguur ak seen kàttan tol na ni kàttanu waa Kisra ak waa Kaysar, ñoom de seen nguur dana daanu. Te boobu jinne ñu ngay léebu yéefir yooyu nga xam ne ñoo jóge Màkka di wane alal ak kàttan. Mu ne leen woo naa toskare ña nga xamante ni, woo naa toskare képp koo xam ne mujj nga di noonu Muhammad. Mu ne ndax képp ko noonu Muhammad, nee na ci ngëlëmte nga nekk. Loolu jinne yi ñoo ko doon wax pour wan leen ne leen kat yéen ñii ci danger ngeen nekk. Moo tax am na ci mbooloo yéeféer yi ñu nga xam ne wàññeeku nanu, te moo di Banu Zahra. Banu Zahra wàññeeku nanu. Lu tax ñu wàññeeku? Ndax ñoom dañu ne comme Abu Sufyaan yeble na wax ne moom mucc na, te ñun bi ñuy génn Pour protéger suñu alal la taxoon ak suñu mbokk, ndax Maxramatu bnu Nawfal suñu mbokk la woon, bokkoon na ci caravane bi dem, te itam suñu alal mu ngi ci woon, looloo taxoon ñu génn. Comme nag Abu Sufyaan mucc na, njëgg ma mucc na, kon ñun duñu xeexi. Ñoom noonu lañu wàññeekoo. Ñoom wax nañ ne 100 nit leen woon, 100 soldaar leen am na sax ñu wax ne 300 lañu woon. Mu mel ni itam am na beneen famille bu ñuy wax Banu Adi ibnu Kaab, ñoom itam demuñu ndax topp ñu Abu Jahlin, ndax xam ne ne Abu Jahlin ku ko topp mu dugal la ci musiba. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam ba muy génn, daanaka génnul woon pour xeex yi, wante nag tey xeex bu rëy nar naa am, ndax Yàlla daf ko waxoon ne ko na génn rek pour jël njëgg mi, waaye njëgg ma tey mucc na, te yéeféeri Màkka yi itam jóge neen Màkka di ñëw, te daje am na, ndax ñoom soreetuñu te foo ko xeex am. Yonent bi itam daal di jaaxle, ndax la mu waxoon jullit ñi ba muy génn, daf ne leen njëgg mi la ñuy kari. Léegi nag xare taxaw na, ndax waa Màkka génn nañu, yonent bi génn na, njëgg ma rëcc na. Kon nag dafa mel ni ñaari digga amoon, muy njëgg mi wala soldaar si. Yonent bi itam li ko gënoon a jaaxal moo di waa Medina, ndax bu ngeen xoolee mbooloo mi dafa mel ni waa Medina ci ëpp, ndax waa muhajirun yi mooy ñiy gàddaay jóge Màkka 86 leen ci, bu dee waa Medina yi ñoom nekk neen ci 227. Te itam ci bayatul aqaba lañu waxoon ak yonent bi, dañ ne ko danañu la aar ci biir Madina, wante nag génn ànd ak yow xeexi bokkuloon ci la ñu siñanteeg yow. Wante taifatayni annaha lakum wa tawudduuna anna gayra dati shawkati takunu lakum. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jullit yi kat bi ñuy génn njëgg maa taxoon, wante tey nag soldaar si taxaw neen seen kanam, fokk xeex am. Kon nag yéen la ngeen mébatoon mooy njëgg mi, ndax ca ngeen di amee alal, ca ngeen di jekke, ndax alalu kese la. Bii nag moom deretay tuuru de, jom ak fit rek la, te taxaw na. Wante fu mu ne yonent bi li ko jaaxal moo di waa Lansaar. Wane wax ne yonent bi mu diisoog saxaaba yi. Bi mu diisoog saxaaba yi, Seydina Abu Bakrin moo njëkk a jël parole ak Umar ibnul Xataab. Kenn ku ci nekk wax nga wax ju rafet, ne ko daal ñun jaayante nañu ak yow, ndax gëm nañu ne Yàlla la yónni, gëm nañu ne itam doo wax mukk lu dul dëgg, dëgg rek ngay wax, loo wax Yàlla la ko wax loo. Ñun daal yaa ñu gënal suñu bopp, gënal ñu suñuy wayjur, gënal ñu suñuy alal, loo ñu sant rek moom la ñuy def. Kenn ku ci nekk wax wax bu rafet. Kon nag taxaw nañu tey préparé wu bu baax pour sacrifier suñu bopp ngir lislaam jóg, ngir kàddu Yàlla gi jóg. Foofu la am benn saxaabi bu ñuy wax Miqdaad ibnu Amr moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, imdi lima araaka Allah fa naxnu maak, wallahi la naqulu laka kama qaalat banu israila li Muusa idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaacidun, walakin idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna macakuma muqaatiluun, fa walladi bacasaka bilxaq law sirta bina ila barki algimaad la jaalatna macak min dunihi xatta tablugahu. Miqdaad ibnu Amr mi mu ngi bokk ci kilifay waa Lansaar, moo wax yonent bi ne ko: yow yonent Yàlla bi, wéyal ci li la Yàlla wanti digal la ko. Ñun kat fas yéene nañoo ànd ak yow ci biir ak ci biti. Giñ nañu ci Yàlla ne duñu la wax mukk la banu Israila waxoon Muusa, ndax kat waa banu Israil ba leen Yàlla waxee ne leen dugg leen ci dëkk bi ngeen xeex ak ñi fi nekk génne leen, dañu ne yonent Yàlla Muusa: duggal yaag sa Yàlla ji ngeen xeex, su ngeen gañee ngeen woo ñu ñu ñëw, suñ leen gañee ñu wëlbati ko ñibbi, ñun nag duñ la wax loolu.
Mu ne ko: demal nga ànd ak sa boroom, ñu ànd ak yéen, ndax yaag Yàlla ko ànd ak yéen du perte ba mukk. Kon nag fas yéene nañoo ànd ak yéen. Duñ la wax mukk la banu Israil waxoon Musa: giñ nañu ci buur bi nga xam ne moo la yebal ci dëgg, soo ñu yóbbu woon ba fa gën a sori ca Yaman, danañu góor góorlu ba lu mu sori sori, lu mu metti metti, danañu ànd ak yow. Kon nag jaayante nañu ak yow ci ne duñu deltu gannaaw, foo ñu woo rek ñu wuyu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax moom itam wax ju yiw, daal di koy ñaanal Yàlla, daal di kontaan lool ci kaddu yooyu nga xam ne jóge na ci Miqdaad ibnu Amr. Mu daal di gestu nag ci waa Yasrib. Ba mu gestoo ci xoolinam, ci lañu xam ne waa Medina lay junj pour ne itam nanu gën a jaayante. Lu tax? Ndax wëllëre gi mu fasanteeg ñoom xeex ci biti bokku ci, te itam tey jii bëgg na waa Medina jàppale ko. Foofu nag seen kilifa ga di Saad ibnu Muaz, moom mi nga xam ne moo di sayyidul Aws, moom moo di sangu waa Aws, moo wax ne: wallahi laka annaka turiduna ya rasulallah. Qaala: ajal. Qaal: faqad amanna bika wa saddaqnaaka wa shahidna anna ma jita bihi huwa alxaq wa actaynaaka ala dalika cuhudana wa mawathiqana ala alsamci waltaaca. Famdi ya rasulallah lima aradta fa naxnu macak. Fa walladi bacasaka bilxaq law istacradta bina albaxra fa xudtahu la xudnaahu macak, ma taxallafa minna rajulun waxid, wa ma nakrahu an talqa bina aduwana gadan, inna la suburun fi lxarb, suduqun fi lliqa, laalla Allaha yurika minna ma taqirru bihi aynuk, fasir ala barakatillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaxle gi mu amoon commencé dañ, ndax kilifa gii di kilifa ak Aws, représenté waa Aws, di Saad ibnu Muaz, wax na wax ju daw yaram, wax joo xamante ni xolu yonent bi sedd na ca lool, ndax dafa giñ ne: giñ naa ci Yàlla ne yow yonent bi, dafa mel ni ñun nga bëgg tàllal ñu loxo pour ànd ak ñun ñu jàppale la ci xeex bi. Yonent bi ne ko: waaw waaw. Mu ne ko: giñ naa ci Yàlla ne gëm nanu la gëm gu wér, dëggal nanu itam sak yonent, seede nanu itam seede gu wér ne li nga indi ak dëgg la goo xam ne benn sikk nekku ci. Ñun nag ñoo wëllërante woon ak yow, te lañu fasante woon ak yow dëgër nanu ci, duñ ci dañ ba mukk. Lañu waxante woon ak yow nag moo di ne soo ñu waxee ñu dégg, soo ñu digalee ñu topp la. Kon nag wéyal ci li la Yàlla digal, ñun fas yéene nañoo ànd ak yow, duñ la woon gannaaw mukk ak lu mu metti metti. Giñ nañu ci buur bi nga xam ne moo la yónni ci dëgg, liggéey gi di xóot xóot, boo ko xuusoon ne nanu ko xuus ànd ak yow, kon danañu ko xuus ànd ak yow. Njaboot gaa ngi nii nag, kenn desul gannaaw, kenn desul ci kër ga, ñépp taxaw nañu, ku ne yaa ngi fees dell ak cofeel, fees dell ak pas-pas. Yàlla rek la nu bëgg, yow rek la nu bëgg. Te kat ñu ngi lay yëgal ne ragaluñu mukk jàkkaarloog suñu noon yi, góor leen rek ñuy góor, te yaakaar nañu Yàlla, te ñoom yaakaaruñu kenn. Kon nag ay muñkat leen ci xeex, ndax bi nga ñëwee ci xeex nga ñu fekk, ay ceddo leenu, xeex rek lañu xam. Ñu dëggu lañu itam ci daje, luñ la wax moom la ñuy def. Kon nag foog naa ne Yàlla mi la booleeg ñun dana serale sa bët ci ñun, sa xol dana sedd ci ñun. Kon nag doxal ci barke Yàlla, ànd nañu ak yow te duñ la wan gannaaw mukk. Kon tabarakallahu mbokk yi, kaddu yooyu moo di kaddu gor. Saxaaba yi rek ay gor, jullit rek ay gor. Ñii de ñu dëggu lañu, duñu fecc wëllëre mukk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku amul kóllëre amuloo diine. Ba tax na kon mbokk yi, ci waxtaan wi di ñëw incha allah ci la ñu fas yéene nag continuer ci xare bii di xare Badar ak di ci xew yépp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw ak seen xarit Ousmane Bey ci wàllu technique bi. Mbokk yi, ci waxtaan wi ñu génn, ñu ngi soobu woon ci xare Badar. Badar xare bu yéeme la, ndax Yàlla daf ci nattu jullit ñi, di xool seen pas-pas fan la toll, ndax Yàlla soo ko gëmee rekk mu nattu la. Ba tax na itam ci nattu yooyu ci lay segge, su ko defee ci lay xame ay soppeem, ci lay xame itam ay noonam. Mu mel ni gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu dee génn, am njëgg moo ko taxoon a génn, mu di alal ju nga xam ne daf ko doon nangu ji ci ay noonam. Ndeke Yàlla dogal na ni dafa war a xare ji, te ba mu dee génn, 300 soldaar la génne ak 13. Te itam ñi mu dajal war a xeex ak ñoom àgg nañ ci 1000, wala bokk li leen dese ñu mat 1000 bariwul. Te itam dañu wax ne ñaar mën kenn te ñett du bare, ñaar mën kenn te ñett du bëri. Feeñ na Badar, bu jullit ñi amul woon pas-pas, ñoom ñëpp daneen yox yoxi. Wante dégg ngeen saxaabi bu mag boobu li mu wax di Miqdaad ibnu Amr, bi mu ne yonent bi: "Wéyal ci lépp lu la Yàlla digal, ñun danañu ànd ak yow, te duñ la wax mukk la banu Israil waxoon yonent Yàlla Muusa, ndax dañu ko waxoon ne ko: demal yow dong nga ànd ak sa Yàlla ngeen xeex, suñu leen gañee ñu wàññeeku, bu ngeen gañee ñu ànd ak yéen soog a dugg ci dëkk bi. Ñun dañ lay wax ne demal ànd ak sa Yàlla, ñu topp ci seen gannaaw. Suñu gañee baax na, suñu gañewul itam baax na. Ñun daal dañuy diri rek, te ku ñuy diri doo taamu fu sa ndong di jaar." Mu mel ni wax bu rëy la Miqdaad ibnu Amr wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan na ci, ndax soo àndeek sa xarit, wala boog bu sa xarit àndeek yow, nga nekk ci fitna, mu nangoo dund fitna ba ak yow, Sa xol dafay gën a sedd ci moom. Moo tax xolu yonent bi sedd lool ci Miqdaad ibnu Amr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ak jaaxle ci wàll Ansaar, comme niñ ko waxe woon, ndax lanu siñante woon moo di biir Madina. Tey nag li xew ci biti Madina la. Moo tax ci lisaanu xaalam Saad ibnu Muaad mi nga xam ne moo doon sangu Aws, di kilifa ci wàll Ansaar, moo gestu yonent bi ne ko: "Wallahi laka annaka turiduna ya rasulallah." Moo gestu yonent bi ne ko: "Yow soppe Yàlla bi, dafa mel ni danga am soxla ci ñun pour ñu jàppale la ci xare bi nga xam ne sumb nga ko." Yonent bi ne ko: "Waaw waaw." Mu ne ko: "Ñun gëm nanu la te dëggal nanu la te seede nanu ne li nga indi dëgg la. Ñoo wëllërante woon ak yow te duñu ko fecc mukk. Li ñu wëllërante woon ak yow nag moo di déggal la ak topp la. Kon wéyal ci li la Yàlla déggal, ñun kat danañu ànd ak yow. Giñ nañu ne buur bi nga xam ne moo la yónni ci dëgg, soo xuusoon géej gi itam danañ ko xuus ànd ak yow. Te kat duñu ay buqat, duñu ay ragal. Fit ak njàmbaar lañu arab yépp xame. Ñu dëggu lañu, duñu war mukk, duñu fecc wëllëre. Kon nag maa ngi lay yëgal ne foog naa ne sa bët dana sedd ci ñun. Kon nag doxal ci barke Yàlla." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kanam ga leer nañ ci wax bu dëggu boobu nga xam ne moom la kilifa ak aw sugoogu wax, di Saad ibnu Muaaz. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ca kaw ne: "Siiru wabshiru, fa inna Allaha qad wa'adani ixda taifatayn, wallahi laka anni anzuru ila masari'i alqawm." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi: "Dox leen te ngeen bég. Giñ naa ci Yàlla ne Yàlla dig na ma benn ci ñaari kuréel yi: benn, ma jot njëgg mi, nangu alal ja ca nekk, wala ma dajeek armée bi ànd ak Abu Jahlin, xarek ñoom. Bële nag saf na suukar ndax alal la, bee nag weex na kaani ndax ay soldaar yu armé wu leen war a dajeel. Benn nag muy njëgg mi wala soldaar si, waaye daal Yàlla dig na ma ixda taifatayn." Jullit ñi continuer ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu jege Badar. Foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaabale fasam, daa di daw jiitu nit ñi tuuti, dajeeg benn sëriñ, benn mag, ñu waxtaan. Mag ma wax ko ne ko, wan ko ne ko daal soldaar si daal soriwuñ leen, jóge nanu Màkka te jege nanu barab bi. Wante yonent bi feeñuwu ko, wanu ko ne ko moom mooy yonent bi. Dafa noppi rek jàpp njàmburam. Waa ji xamu ko, wante nag ci biir waxtaan waa ji wax na ko ne ko soldaar si daal soriwuñu, daanaka yegg si nanu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wëlbatiku dellu si ci saxaaba yi. Bi ñu wéyee tuuti, daje dañoo ku ñuy wax Basbasa ak Adi. Ñooñu ñoo ko wax ne ko su fekkente ne day caravane bi àndoon ak Abu Sufyaan la, ñooñu échappé nañu ndax jàllu nañu, dem nañu màkk ndax dañu jaari tefes. Sang bi nag xam ne kon li fi des daal moo di xeex rekk a fi des, ndax njëgg ma rëcc na. Ci la yebal Ali ibnu Abi Talib ak Zubayr ak Saad ibnu Abi Waqaas ak Basbasa ibnu Amr. Mu yebal leen Pour nanu jéem a raju, jéem a xam bokk dara ci mbiru yéeféer yooyu jóge Màkk. Xam nga, espionnage dagan na ci wàllu xare, ndax alxarbu xudaa, guerre stratégie la. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.